Ñetteel ba, Yàlla nee na wa fiihaa tamutuun, dee gi ak suulukaay bi foofu la. Ñeenteel bi, wa minhaa tuxrajuun, bu ngeen di dekki it ci suuf lañ leen di génnee. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nuiidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Loolu la bëgg a wax. Mu ñëw ci xéewalu Yàlla ci doomu aadama, te yooyu bari nañu. Xéewali Yàlla di xéewal doomu aadama, mu ne yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, qad anzalna, wàccee nañu, aleykum, ci yéen, libaasan, koddaay, yu waari, boo xam ne dana suturaal, sawaatikum, seeni ñaawteef. Loolu mooy yére yi, mbubba yi. Doomu aadama Yàlla bind ko bind bu rafet na. Mu ne waaye wàccee naa ay yére yoo xam ne dana mën a suturaal seen ñaaw googule. Warishan, mu nekkit di ay dunq yoo xam ne da leen di suturaal comme ni dunq di suturaalee picc. Waaye wa libaasu taqwa, koddaayal ragal Yàlla, zalika, loolu, xayrun, moo gën. Woddoo leen ko de ba mu suturaal lu ñaaw na ci seen yaram, waaye woddoo woon ragal Yàlla ba mu suturaal lu ñaaw na ci sa jikko, loola moo gën. Moo tax mu ne wa libaasu taqwa zalika xayrun. Zalika, loolu nag, min ayaati laahi, bokk na ci kaawteefi Yàlla, laallahum, ndax ñoom, yadakkaroo nañu waaru. Yaa bani aadam, ee yéen doomi aadama yi, laa yaftinannakum, ngalla bu fitnaal leen ba leen di nattu seytaan, di leen di fitnaal ba leen di yàqal. Kama axraja, naka mu fitnaaloon ba génnee, abawaykum, seen ñaari baay Aadama ak Xawa, min aljanna, yanzixu, mu yàq, anhuma, ci ñoom, wala yanzixu, mu summi, anhuma, ci ñoom, libaasuhuma, seen koddaay, li yuwarihuma, ngir mu wan leen ñoom ñaar, sawaatihima, seeni ñawtéef. Innahu, naka moom seytaane, yaraakum, dana gis leen, huwa moom, wa qabilu, ak xeetam wi yépp, mu di xeetu jinne, min haysu laa tarawnahum, foofuy yéen du ngeen leen fa mën a gisee. Innaa, ñun, jaal naa, def nañ, ashayatin, seytaane yi, awliyaa, ñu di xarit, di méngoo, li ladina, ñeel ñi nga xam ne, laa yuminuuna, duñu gëm. Seytaane mooy nekk seen waliyu. Léegi nag am na beneen lëntal boo xam ne mushrikoona yi ñoo ko bëggoon a def nganta, moo di lépp luñ def baaxul, boo leen ci yeddee ñu ne moo na suñ bàyyi dey ci lii rek la ñu nekkoon. Loolu moo tax mu ne wa iza faalu, ndem def nañu, faaxishatan, aw ñaawteef, qaalu, ñu nga naan, wajan naa, fekkoon nañ, alayha, ci moom, abaana, suñu bàyyi, wallahu, Yàlla nag, amara naa, digal nañu, biyaa, ci loolu. Xul, waxal ne inna laa, Yàlla dey, laa yaamuru, du digle, bil faxshaayi, ci lu bon. Lu bon daal Yàllaa ko bind, waaye taxul nag mu koy digle wala mu di ko gërëm. Ataquluun, xanaa da ngeen di wax nag, ala laahi, waral Yàlla, maa laa taalamuuna, lu ngeen xamut. Xul, waxal ne amara, digal na, rabbi, sama borom, bil qisti, ci maando, wa aqimu, na ngeen taxawal, wujuhakum, seen anam, inda kulli masjidin, fa bépp jàkk, wa da'uuhu, na ngeen ko ñaan, muxlisina, ngeen di sellal, la woo ñeel Yàlla dina topp, kama badaakum, ni mu leen sosee woon, ta'uudoona, ngeen di dellu. Fariqan, ab kuré, hadaa, jubal na ko Yàlla, wa fariqan, benn kuré ba, xaq ay na alim ci ñoom, addalaala, turéer gi. Innahum, ñoom, ittaxadu, jàpp nañ, shayatin awliya, ñu di xarit, min dooni laay, ci lu dul Yàlla, wa yaxsabuuna, ñu ngay joortu ne, annahum, naka ñoom, muhtadoona, way jub lañu, fekk jubuñu. Bay na loolu. Yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin. Lu ko tax a wàcc? Arab dañu daan wër Kaaba gi guddi, summeeku, du ñu dese lu mooy silib, wala far silib bi sax ñu dindi ko. Quraysh noonu lañ daan def. Su Su ko defee ñu ne yére yi nga xam ne dañ ci daan mooy Yàlla, yooya doo ko wëree kaaba gi. Benn jigéen ñëw nag di summeekuy teg, di summeekuy teg ba def yaramu neen, jël loxoom nag teg ko ci pëyam ma, di wër kaaba gi di wëy naan: al yawma yabdu baaduhu aw kulluhu, fa ma bada minhu fala uxilluhu. Tey day sama awra lépp dina génn, wala rek tuuti boog genn wala gi dina génn, waaye li wóor mooy lu ci néegab Yàlla bi gisati ci sama awra, lu ci néegu Yàlla bi gis, loola moom dootul mooy Yàlla. Loolu daal moom xam naa ne wóor na ma. Yàlla nag ne déet, bu leen def loolu. Ku ciy demati ci néegu Yàlla bu waaye mbubb da nga koy sol, waaye bul demee yaramu neen. Moo tax mu ne: yaa bani aadam, eey yéen doomu aadama, xudoo jàppaleen, zinatakum seen taar, inda kulli masjidin fa bépp jàkk, wa kuloo lekk leen, washraboo ngeen naan it ci li ngeen di am, wala tusrifu bu leen yàq, innahu naka Yàlla laa yuhibbu du fa Yàlla musrifina way yàq yi. Xul waxal ne: man xarama, ana kan mooy xaraamal zinatallaahi taari Yàlla yi, allati yi nga xam ne axraja génne na ko, li ibaadihi ñeel jaam yi, wa tayibaat ak way teey yi, min risqi ci wërsëg. Xul waxal ne: hiya moom yu rafet yépp, li ladina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, fi laa dunya àddina, julit ñee ko moom, waaye xaalisatan bokk koog ñi ca des, waaye àllaaxira nag xaalisatan aji sell la ñeel leen yowmal qiyaamati. Kadalika naka noonu nu fassilu la ñuy béralee alaayati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaalamuuna danañu mën a xam loola. Qul waxal ne: innama xarama, naka xaraamal na, rabbi sama borom, alfawaxisha yu ñaaw ya, maa daara lu feeñ na minaa ci lu ñaaw, ma batana ak lépp lu nëbb na, wal isma ak bakkaar, wal baxiya ak réer, ak bew ak réer, bi xeyri xaq ci lu du dëgg, wa an tushriku ak ngeen di bokkaale billaahi ak Yàlla, maa lam yunazil loo xam ne wàccewul bii ci loolu sultaan benn lay, wa an taqulu ak ngeen di wax ala lay waral Yàlla maa la taalamuuna loo xam ne yéen xamu leen ko. Wa li kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajalun dig boo xam ne bu ñëwee du yokku, fa iza jaa bu dikkee ajalum seen dig, laa yastaxiroon du ñu yéex saatan benn waxtu, wala yastaqdimuuna duñu jiitu itam benn waxtu de. Yaa bani aadam, ee yéen doomu aadama yi, imma yaatiyannakum ndem dikkal na leen ci àddina rusulun ay yonenta minkum yu bàyyee ko ci yéen, yaqussuuna ñuy nettali aleykum ci yéen ayaati yi sama alquran, fa man ittaqaa ku ragal na, wa aslaha te mu yéwénal, fala xawfun déet ay ragal alim di nekk ci ñoom, wala hum den ñoom yaxzanoona ñuy tiit. Wala dina ñi nga xam ne nag kaddaboo weddi nañu bi ayatina ci suñu kawtéef te mooy alquran, wa takbaroo ñu rëy rëylu ana walis ko, ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara, hum ñoom xaalidoona way beelu lañ fiyaa ci safara si. Fa man adlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ? Ma ngi nettaleeti benn mashhad ci mashahid yawmal qiyam. Dafa bëgg a wax ne ay nit a ngi nii nekkoon ci àddina, dañu jaamu seen borom, waaye seen morom la ñuy jaamu. Duñu sant seen borom, seen morom la ñuy sant ci xéewal gu nekk. Dee nañu, daje nañu ak seen borom nag. Kooku nag mooy seen borom dëgg, ndax moo leen bindoon. Kooku nag di leen laaj, laaj googu nag ñu taxaw di laajante ak xuloo bañ doon xuloo, aji toppe jeeg kim doon toppeek aji naxe jeeg kim doon nax. Xuloo boobu ñuy xuloo nag la alquran di nettali ak fan la ñuy mujj, ki ñu naxoon ak ki ko naxoon. Moom lay wax naan: fa man adlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ mi man ci koo xam ne iftara duudal na alallaahi waral Yàlla kadiban ay nar, aw kaddaba wala mu weddi bi ayaati yi ci alquran. Ulaayika ñooñu yanaaluhum dana jot leen nasibuhum seen ab cër. Ñoom jotuñ cër ba, waaye cër baa leen jot, dañ leen ko teg minal kitaabi ci téere bi, xataa iza jaathum ba dikkal leen rusuluna suñu yonente ya nag, tata yatawaffawawnahum ñu faat leen, maanaa ñu rey leen. Léegi dee nañu, daje nañ ak Yàlla, ñu ngi leen di laaj nag, ñu ne: waaw yéen, aynama kuntum tad'uuna, ana lu ngeen daan jaamu ci àddina, min dooni laahi te duul Yàlla? Xaalu ñu ne: ah, ñun kat bi ñuy suul fii ñun dong ñëw, Ñooña kay dallu réer nañu an naa walis ñu. Yàlla ne déggal déggal, wa shahidoo ña ngay seede kat ala anfusihim waral seen bopp, ña ngay seede lu bon ci seen bopp, annahum naka ñoom kaanu nekk nañ kon kaafiriin di way weddi. Qaala wax ne udxuloo ko nag dugg leen fi umamin ci mbooloo mu doon weddi ni yéen, xat xalat wéyoon na min qablikum li leen jiitu minal jinni ci ay jinne wal insi, nit ñu bon ñeeg jinne yu bon yu nekk fële, dem leen ngeen dugg ca fi naari ci safara, yéenay ànd yéen a bokk fu ngeen jëm. Kullama daxalat bépp bu duggee safara ummatun am mbooloo laanat ma ngay rëbb uxtaha mbokkam ma, ñu mbëq ñu ne cëpp ci safara ne subboohun yéen ñi fi fekk, ñoom it ñu ne subboohun yéen ñi fi ñëw. Kullama daxalat ummatun laanat uxtaha, noonu la ñuy def hatta iza daarakoo ba ñu jotante ñoom ñépp nag fiyaa ci safara sa jamian mboole seen. Qaalat wax uxraahum ñi fa mujj ñëw li wulaahum ñeel ña fa njëkk ne rabbana Yàlla haawulaay ñii kat adallu naa ñoo ñu réeral, kon nag faatihim booye bo nga jox leen aadaban mbugal mi difan ab fulande lu ëpp mi na naari ci safara. Qaala wax ñooña tontu dine déeret li kullin ñeel na képp kenn kay difun ab fulande, walakin waaye la taalamuuna xamu leen. Wa qaalat wax ulaahum ña fa njëkk li uxraahum ñeel ña fa mujj ne fa maa kaana yellut lakum ñeel leen alinaa ci suñ kaw min fadlin gëneel, du ngeen ñu gënde, moom kay li nu jot yépp dana leen jot. Fa duuqoo mos leen ala adaaba mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taksiboona di fàggu ko. Kon mbir maa ngoog, balaañ caa dem ku nekk nga seet fan nga war a jaar léegi. Bàyyi na loolu mu ñëw ci payug yéefér, mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne kaddaboo weddi woon nañ bi ayatina ci suñu alquran wastakbaru te ñu rëy rëylu anha ci toppam, ñooña bu ñu dee nettali woon nañ ko démb, laa tufattaxu defut ubbi lawum ñeen leen abwaabu samaayi. Bu fekkee yéefér la, roxo gi bu génnee ñu def ko ci malaan mu am kawar mi mu di ko jam, mu am xet gu bon, malaaka yi yóbbu ko asamaan buñ fëgg bëgg ko yóbbu iliyin dañuy bañ a tijji ñu dellu si. Su ko defee alquran ne laa tufattax defut ubbi lawum ñee leen abwaabu sama wala yadxuluuna duñu dugg aljannata hatta yelija lu may ba ta duggee aljamalu gëlëm fi samil xiyaati ci bën bën a pusa. Wa kazalika nak noonu na jisi li ñuy fayal mujrimina def ko ci bakkaar ya, lawum ñeel na leen min jahannama ci safara mihaadun lal ba safara la, wa min fawqihim la ñuy sangoo moom itam ci seen kaw xawaashin ak muuraay safara la. Wa kadalika naka noonu na jisi la ñuy fayee addalimina way tooñ ya. Walladina léegi nag bàyyi na loolu, ma ngi ci pay ak ku gëm Yàlla. Mu ne walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo te ñu jëf asalihaati farata yeeg naafila yi. Mu ne loolu nag suñ ko waxee ku nekk ne waaye loolu jafe na, Yàlla ne jafewut. Laa nu kallaf laa nu kalif du ñu togg nafsan bakkan ilaa wusaha lu may li mu man. Ulaayika ñooñu asaabul jannati ñooy boromi aljanna xaaliduna way sax lañ fiyaa foofale. Wa nazaanaa ñi summi maa fi sudurihim la nekkoon ci seen xol ya te mooy dënn ya min xilin ci mbañeel tajri di daw min taatim seen suuf alanaaru yoli yent. Wa qaalu ñu nga naan alhamdulillahi cant ñeel na Yàlla la si Yàlla ma nga xam ne hadaanaa jubal nañu li haza ci lii wa maa kunnaa nekku ñoo li naatadiya di jub lawlaa an hadanaa donte ko nag jubal nañu laaw Yàlla. Laqad jaat dikkee na rusulu rabbina yonente Yàlla yi bil haqq ci dëgg, yéex nañ koo xam. Wa noodoo wooyef leen ne an eey tilkumul jannatu boobu le aljanna kat oristumuha doon na loof na leen ko bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di jëf ko ci àddina, moo tax ñu fay leen loolu. Kon nag wax nañu dem safara tëdd ci safara sangoo safara, wax nañu dem aljanna ñoom itam ñoo ñuy dem aljanna itam ñu nga ci xéewal ya. Am na nag ñeneen ña ñi nga xam ne nag ñoom jëfaluñ Yàlla lu leen yóbbu aljanna, waaye jëfuñ ci bàkkaar lu leen yóbbu safara. Ñoom nag ñu nga laaraaf, ñu nga ci diggante ba. Léegi nag waa laaraaf a ngi ci digg bi, waa aljanna ngi aljanna, waa safara nga safara. Ñu déglu nag waxtaan wi. Léegi nag waa aljanna ak waa safara ak waa laaraaf ñooy joorante, ku nekkay wax sa morom. Wanaadaa woona asxaabul jannati ñi ca aljanna ñu ngay woo asxaaba naari waa safara ya, ñu nga naan ani eey ah yéen de waay xad wajadnaa, ñun de waay xad wajadnaa fekk nañ maa waadnaa la dëhal nañu rabbunaa suñu borom xaqan muy dëgg. Ñun dey aljanna neex na, na ko Yàlla waxee woon dey noonu la amee. Yéen nag faal wajadtum ndax fekk ngeen maa waadakum la dëhal na rabbukum seen borom xaqan muy dëgg. Xaaloo ñu ne waaw naam waaw, ñun itam fekk nañ loolu muy dëgg. Faadina Dal di yéy ne muadinun aji nodd mu dal di woote baynum seen diggante, ñelee nga safara, ñelee nga aljanna, am ko yuuxu ci seen diggante, dal di ne ani eey laanatullaahi, rëbbum Yàlla, alal zalimina, Yàlla nekk ci ñi nga xam ne ñoo weddi ba tooñ seen borom. La dina ñi nga xam ne yasudduuna, ña ngay fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wa yabxuuna, ñi ngi koy sàkku, iwajan, mu dig dëng, wahum te ñoom bil axirati kaafiruna, wa weddi lañ ko. Wa baynahuma, nekk na seen diggante nag ñoom aljanna ak safara, xijaabun, kii daay, ndax jàng nañ ca kanam baabun baatinuhu fihi rahma wa daahiruhu min qibalihi al adaabu. Noonu la jegeyante, pom baa ngi ci diggante bi mooy siraat. Boo tarxisee daanu, yaa ngi safara, boo jàllee pom bi yaa ngi aljanna. Moo tax mu ne wa baynahuma xijaabun, kiiraaye nga fa. Wa alal aaraafi, nekk na ca tundu suuf soosale, tundu beeñ wa nekk ci diggante aljanna ak safara, nekk na fa rijaalun, ay góor. Ay góor nag du maanaa kalimatu rajul, waaye ay gaay rek la bëgg a wax. Yaarifuuna, ñoom ñi nga xammi ku leen képp ci ñi ca safara ak ñi ca aljanna, bi siimaahum, seen mandarga. Xammi nañ ñi ca safara, lakk nañ ba neexu ñoo xammi, waaye am nañ mandarga yu ñu xammi, yor ne kee diw la, kee diw la. Ñu yurndu aljanna it ne ñee itam diw ak diw la. Wa naadaw, ña ngay woo ñoom waa laaraaf, ña ngay woo ashaabal jannati, waa aljanna, ñu ne yéen de waaye yéen a ngi ci xéewal, an eey salaamun, jàmm, aleykum, nekk na ci yéen de. Yàlla nag ne waa laaraaf lam yadxuluha, dugg guñ aljanna, waaye wahum ñoom yataamoona, ña ngay yaakaar nag. Wa ida surifat, su fekkee soppeef na, absaaruhum, seen gis ya, ba ñu walbatiku, tilqa ashaabi naari, ba ñu xool waa safara, ñoom waa laaraaf, xaaloo ñu ne rabbana, Yàlla, ñii dey moom, ñii moom, laa tajal naa, Yàlla bul def ñu, ma al qawmi, ñu ànd ak nit ñi, adaalimina, ñe di way tooñ. Wax jooju nga xam ne wax nañ ko nag, wa naadaa, woo asaabu laaraaf rijaalan, waa laaraaf ñi ngay yedd ñi nga xam ne ñoo nekk ci safara, rijaalan, gaa yoo xam ne yaarifuunahum, dañ xam leen, bi siimaahum, seen mandarga ya. Xaaloo ñu ne maa aghnaa, yéen day ndeke jëriñut, ankum, ci yéen, jam'ukum, seen mboolum àddina ma, wa maa kuntum, ak li ngeen nekkoon yëpp, tastakbiruuna, di rëy rëy lu ko jëriñut dara. Ahaawulaay, ndax ñee, alladina, mooy ñi nga xam ne ci àddina, aqsamtum, gëñoon ngeen ne laa yanaaluhumullahu bi rahmatin, Yàlla du leen jox lu baax, te ñu nga ne ñekk aljana tey. Nakam nu ngeen ko gisee nag? Yàlla ne waa laaraaf kat wax nañu dëgg, ndax bañ nañu safara, bëgg nañu aljanna, xemem ko, te seedeloo nañu waa aljanna lu baax. Moo tax Alquran ne, Yàlla ne kon nag yéen waa laaraaf yéen it, udxuloo, dugg leen kon, aljanna te aljanna kon, laa xawfun, déet ay ragal, aleykum, ci yéen, wala antum, déet yéen, tahzanoona, ngeen di jàq. Léegi nag waa safara seen nañ waa laaraaf ñi doon yuurndoo dugg nañ aljanna, ñoom it ñu yaakaar. Wanaadaa, woo, asxaabu naari, waa safara, asxaabal jannati, waa aljanna, ñu ne ani eey afidu, bëbbal leen, alaynaa, ci ñun, minal maayi, ci ndox mu ñu naan, ndax mar nañ, aw mimmaa razaqakum, wala ngeen sànni ñu ci lenn ci la wërsëgal na leen ko laaw Yàlla. Qaalu, ñu ne leen déedéet, inna laa, Yàlla kay, xarramahuma, xaraamal na lekkuk aljanna kuk naanam, alal kaafiriina, ci yéefér yi, lazina, ñi nga xam ne, ittaxasu, jàppoon nañ ci àddina, diinahum, seen diine, la lahwan, muy fo, wa laiban, te muy caaxaan, wa xarathum, war leen, alxayaa dunya, àddina. Fal yawma, tey, nansaahum, danañ fay leen seen ak fàtte, kama nasoo, naka ñu fàtte woon, liqaa yawmihim, dajeeg seen bis bi, haza bi, wa ma kaanu, ak la ñu nekkoon, yajhaduuna, di weddi ko, bi ayatina, ci suñu Alquran. Loolu lañ leen di fayee loolu. Wala qad, léegi bàyyi na loolu, ma ngi ci yéefér yi ak lépp li nga xam ne moom la ñuy dajee ci xeeti ay mébét. Mu ne wala qad jiinaahum, dikkal nañ leen, bi kitaabin, ci téere boo xam ne fasalnaahu, firi nañ ko, waaye teqale ko, ala ilmin, ànd ak xam-xam, hudan, njub la, wa rahma, yërmande la, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna, danañu gëm. Hal yanduruuna, ndax dañuy xaar, lan la ñuy xaar? Ndax dañuy xaar illa taawilahu, lu mooy am pirim. Fekkee pirime ngeen di xaar, yow ma yaati, bés ba dina dikk, taawilahu, li koy leeral bu ñëwee, bu keroogee dana bon, ndax yaquulu, dana wax, la dina ñi nga xam ne nasawhu, fàtte nañu ko, min qablu, ci jëkk, qad jaat, ndeke dikkee woon na, rusulu rabbina, yonente Yàlla ya, bil haqq, ci dëgg, fa hal lana, ndax ñeel nañu kon, min shufaa, ndeke yonente yi liñ leen wax dëgg la, ndeke àllaaxira am na ak safara, moo ndax danañ am kenn ku ñuy waxal ci Yàlla, rammuñu ba ñu génn, fa yashfa'u, ñu rammu, lanaa, ñeel ñu, aw nu raddu, wala defi delloo ñu ci àddina, fa naamal, ñu jéem a sàkku di liggéey, xayra lazi, lu bokkut ak li nga xam ne kunna, nekkoon nañ, naamal, di liggéey ko. Waaye loolu lu ci Yàlla tontu, xad xasiroo, perte nañ, Anfusahum seen bopp, wa dalla réer na anum ci ñoom maakaanu la ñu nekkoon yaftaroona di dural ko Yàlla. Inna rabbakum, naka seen borom, Allahu mooy Yàlla, lazi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf fii sittati ayaamin ci 6 fan, dal di noppalu bésab dibéer ba, su mastawaa mu dal di not moom Yàlla alal arshi ca arasham ja. Yuxshi Yàlla mooy yaa yuxshi muy muural layla guddi naara bëccëg, te buy ñëw doo ko yëg, yetlu boo mu koy sàkku xasiisan muy aji gaaw, wa shamsa mu def jant, wal qamar ak weer, wa nujooma ak biddiw, musaxaraatin yi ñu tàggat lañ bi amri yi ci kàttan Yàlla. Alaa dëgg la woo ñeel na Yàlla alxalqu kàttanal bind wal amru ak ndigle. Tabaarakallahu barke ne Yàlla rabbul alamina, moom rek mooy borom bindee fi te moo bëriw yiw. Buur ne kon ud'u ñaan leen rabbukum seen borom tadarruan ngeen di toroxlu wa xufyatan ngeen di way suufel seen baat. Innahu Yàlla laa yuhibbu du fay almu'tadina way jéggi daya. Wala tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf baada islaahiha gannaaw ak yéwénam ci ak weddi. Wad'uuhu na ngeen ko ñaan xawfan ngir ragal mbugalam wa tamaan ak ragal ak yaakaar aw yiwam. Inna rahmatullahi nag yërmande Yàlla qaribun aji jege la minal muhsinin ci way rafetal ya. Huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne yursilu mooy yónni arayaaxa ngelaw ya bushran ñu aji bégle bayna yaday rahmati ci kanam yërmandeem, hatta iza aqallat ba mu diisal zahaban ay niir tiqaalan yu diis, wala hatta iza aqallat ba mu temmoo ne tekk nag, bu temmoo ba ne tekk nag ba yenu sahaban niir ya dal di yenu tiqaalan ñi di way diis ak ab taw, suqnaahu ñu nandal taw ba li baladin ci suuf akum réew mayitin boo xam ne aji dee la ci ñàkk taw, fa anzal naa ñu wàccee bii ci moom almaa ndox ma, faaxrañ naa ñu génni bii ca taw ba min kulli tamaraati bépp meññet. Kadalika noonu muy tawee ñax di gàncax di sax ci suuf si, nuxriju la ñuy génnee it almawtaa way dee ci seen bàmmeel ëllëg, laallakum ndax yéen tadakkaroona ngeen waaru. Wal baladu suuf tayibu bu teey yaxruju dina génne nabaatu gàncaxam bi idni rabbihi ci ndigalal boromam, waaye wallazi suuf si nga xam ne xabu sa bon laa yaxruju du génnee gàncax illaa nakidan, mooy mu nekk gàncax goo xam ne aji manki la mu. Kazalika nag noonu nusarrifu la ñuy teqalee alaayati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yashkuruna danañu mën a sant seen borom. Bàyyi na loolu ñëw na ci qissatu Noox alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Noox gannaaw Aadama ak Siis ak Idris mooy yonentam ñeenteel. Fan lañ ko yónni woon? Ñu ngi ko yónni woon diggante Dijla ak Furaat, mu di tey fii Iraq nekk. Doon nañ ko tuddee bu yàggoon Babil. Foofu xeet yi nga xam ne ñoo fa dëkkoon mooy Ashuriyoon ak Babiliyoon ak Kildaaniyoon. Ñooñu ñoo dëkkoon ci réew moomule. Ñi nga digaloog ay ajam, digaloo ki arab ak yeneen i xeet. Ñu digaloog Furs, digaloog Room yi, digaloog arab yi. Foofu fa la Yàlla yónni woon yonent Yàlla Noox. Ba mu ñëwee dund na fi 1000 at yu manki 50. Am na ñu njëkkoon a ànd ak moom gëm ko, mooy Wuddu ak Suwaacu ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasr. Ñii juróom ñii ñoo njëkkoon a ànd ak Noox gëm ko, nekk ñu baax. Ba ñoo ñu dee, seeni mbokk fonk leen ndax baax ga, ba far leen jaamu comme ni ñuy def. Buñ fi amee borom xam-xam wala waliyu, dañuy toog ba def ko Yàlla, bu dee nu koy jaamu. Noonu lañuy def léegi. Ñoom ñu àndoon ak Noox te baax, ñu mujj leen def Yàlla, te Noox moom deegul. Mu woo leen, waar leen, ne bàyyi leen jaamu xiram. Ñu lànk ne duñ ko bàyyi. Wax ak ñoom guddeeg bëccëg, mënul ci ñoom dara. Mu ne leen man dey sasuma leen aw sas, bayloo ma tool. Lu tax bon du ngeen ma topp? Te man réeruma te dofuma, ñàkk moom xel te tooñu ma, sama askan bonul, Ci ñi gën ci yéen laa bokk. Lu tax kon ngeen du ngeen ma topp? Faale wuñu ko. Gannaaw gi ñu ne ko noo, coow li bari na, su fekkee ne am na lenn loo man, boo yeboo nga def ko. Jabaram ànd ak nit ñi ca weddi ga, doomam ànd ak nit ñi ca weddi ga. Noox nag dem ba xol bu jeex, ndax 1000 at yu manqué 50 ku ko dund ciw xeet te gëmuñu la, sa xol war na jeex. Ba meree nag, doomu aadama la, mu daal dina rabbi laa tadar ala al ardi min alkaafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa faajaran kaffaaran. Yàlla bu fi bàyyi kenn, ñëpp alku rekk mu jeex, ndax buñ fi desee it, ndax comme man nekk naa fi 1000 at, ku nekk gis naa sa sët, sa sëtaat, te ku ci nekk yéefar rek nga ma sa jur, kooka it yéefar lay jur, kon laa xayra fihim. Yàlla ne noo, nangu naa sag ñaan, waaye na nga defar gaal, boo ko yettee ba sottal rek mbir ma dal di am. Noo nag dagg ay bant, wut ay pont, di daaj, di defar garabam, gaalam moo ki gaayam. Bu ko mbooloo mi romboo ne ko looy def? Ñu ne gaal. Ñu ne ko dof nga nag, fii chatul arab, fii Dijlata nam la sore, Furaat nam la sore, te ñoo la siq, ngay defar gaal, ndof dikkal na la. Ñu di ko reetaan. Mu ne waaw, baax na, in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Su ngeen ñu reetaanee, bés dana ñëw ñun itam ñu reetaan leen. Noo yetta gaal ga ba mu sotti. Yàlla ne ko usluk fiha min kulli zawjayni isnayni, xeet woo bëgg mu des fii ci àddina, fii sa àddina bile, na nga ci dugal góor ak jigéen ci gaal gi, ndax lépp lu dugg ci gaal gi danaa ko jeexal tey. Mu daal di dugg ci gaal gi, ña ko gëmoon mu woo leen ñu dugg. Jabar ji lànk, doom ji lànk, ne moom ñëwut, nekk ci digg jéeri ji di dugg ci gaal. Ñun fu ñuy dugg gaal ci jéeri? Noo ko lànk, yëguñ lu mooy wa faarat tanooru, pour ba fuur bañ doon lakkee mburu ma fees ak ndox, ba yàgg kër gi fees, dëkk bi fees, seen àddina yépp fees ak ndox. Gaal ga commencé di tëmb, doom jay patax patax yi ca ndox ma. Noo dal di ko yërëm, dal di ko xool, dal di ne ko yaa bunayya irkab maana wala takun maal kaafiriin, kaay nga yéeg ak ñun, bul dem ak yéefar yi. Mu ne bàyyi bàyyi rek, saawi ilal jabali yaasimuni minal ma, maa ngay dem ca doj wale, su ma yéegee ci montagne ba moo may musal ci ndox mi. Te xamul ne keroog laa asimal yawma, amul leneen luy musle keroog lu mooy Yàlla. Foofu rek ñuy commencé waxante. Yàlla xam ne xol bi sew na ci doom ji, benn gannax duusu, benn duusu ndox dox diggante noo ak doom ja, dal di ko labal, doom ja dal di lab. Noo dal di toog nag ca gaal ga ak yem ca dugal. Nekk na ca diir boo xam ne bu neex Yàlla la. Am na ñu ne nekk na ci lu war a mat 3 weer, am na ñu ne 40 fan yoo xam ne seen àddina sa yépp nekk na ndox. Waaye taxutoon tuufaan ba ñëw ba fii nag, duul àddina yépp de, maanaa diggante Dijlata ak Furaat ga mu dëkkoon ak ñu nekkoon foofu, ñu yónnee woon ko ci ñoom ñépp la seen àddina tukki. Ndax ulamaawul géologie ñoom ne nañu amu fi benn yëngu boo xam ne mas naa tukki la àddina yépp ba mu jeex. Duul zilzal, du rëng-rëngi suuf, du ak xotteeku, du wut ak labal, duul am ndox bu mas a muur àddina yépp, loola amu su fi am. Kon nag ma nga yemoon ci diggante Dijlata ak Furaat, foofu la tuufaanu noo ba yemoon. Bi nga xamee ne Yàlla nag alak ne lépp lu fa nekkoon ci bàyyi maag doomu aadama ak yent yent. Noox nag bëgg na mbir ma jeex. Yàlla ne ko léegi gaal gi li ko doon kondiir mooy lan? Mu ne bismillahi de nga waxoon naa ko wax. Mu ne moo doon mujraha. Mu ne kon it moo ko waxal bismillahi rek mu teer. Mu ne wa mursaha itam. Kon bi ji bismillahi mujraha wa mursaha, bismillahi moo ko doon joow, moo koy teeral. Mu wax ko, gaal ga daal di teer ca Irak, ca fu ñu naan Judi. Ba léegi boo demee ci seen musée ya, ña nga denc tuuti ca xariti gaalu Noox googu la ca Judi, muy diyaaru Bani Bakrin.